Rasul kaamil alquran la doon jëfandikoo. Ah, loolu kon dinaa ko teg bët d'abord. Léegi ma ne ko Rasul kaamil alquran ak lan la yoroon? Ñu ne ko mooy kaamil bi lañ ko wàcceel ak xigma bi. Léegi man ma ne ndax xigma bi téere lay tekki? Ñu ne déedéet, tekkiwul téere, waaye loolu ay kii lay def daal, maanaam comportement, maanaam ay jëf, ay jëfin yiw daal. Léegi yiw boobu noonu, ana lan moo koy maye? Yiw bi pour nga am ko, foog nga comprendre li nga xam ne moom la ñu bind ci téere bi, ndaxte ginnaaw buñ ko comprendre muy sunna si, loolu nag la xigma bi nag doog a wàcc ci yow, mu nekk yow wala mu nekk man wala mu nekk keneen ak keneen, ndaxte Yàlla moo yor lu ko neex di ko may ki nga xam ne pare na pour jël ko. Donc ginnaaw loolu ba tey, kon bu fekkee ni kon yenent moom alayhi salaam ci kaamilu alquran dong la yemoon, te it dëgg la, parce que boolewu ci ko ak benn téere. Ah, wala boog man maa yëgugul loolu, xam naa ne boolewu ko ak benn téere. Waaw, bu fekkee ni moom téere alquran dong la yoroon te man mii moom laa war a topp, kon man dama war a yem ci alquran ko moom ni mu yemee ci alquran, ndaxte moom ci alquran képp la yemoon. Lu koy gën a dëggal mooy man nag aay yi nga xam ne maa ngi koy jullee yooyu moom mën naa ko, waaye yeneen aay yi wax dëgg nag damay préféré di ko jàng ci làkk bi nga xam ne man moom laa ko gënee comprendre, ndaxte ma comprendre ko moo ma gënal ma koy tari te xaw ma lu muy wax. Donc ma doon wax boog ci aaya surat 50 muy kaaf xaaf xaw ma kaaf, mooy aaya surat 50, aaya bu mujj bi, ndaxte foofu dañoo wax ci olof lu am maanaa, lu jeex, lu ne lu jar a bàyyi xel, muy dégg nañ bu baax lu ñuy wax: amuloo benn sañ-sañ ci ñoom, na nga waaraate ak alquran, na nga waaraate ak alquran ñi nga xam ne ragal nañ Yàlla. Léegi boog ci gàttal, man mii bu fekkee ne ragal naa Yàlla, ana lan lañ ma war a waaraate? Alquran. Ginnaaw alquran, lan laa ci war a teg? Alquran nag wax dëgg nag digal na ma ay téere, wax dëgg nag moom nee na la bii wala bee, mais yooyu Yàlla dafa ne injil la, Tawraat, zabur, wala yi téere yi nga xam ne nee nañu jot nañ ko wàcce te nee nañ ci borom bi la jóge ko. Loolu yu wees yi la wax, kon waxul lu ci topp. Kon ginnaaw waxul loolu, man ndax am naa droit ne bee yenent bi xamu ko, kon man duma ko bëgg xam? Kon ndax man am naa droit nit ñëw ne ma lii waxu yonent bi la te fekkewu ko, munu ko seede, buñ ko yóbboon tribunal pour mu seede du ko seede?
Ngeen baal ma, mais est-ce que lii mooy sujet bi? Ngeen baal ma quoi.
Fii laay daanalee.
Loolu ma jaaxal.
Waaw, fii laay daanalee, non, fii laay daanalee. Donc fi may daanalee moom mooy donc comme que man ndax aw ma droit nit ki ñëw ne ma lii kat yonent bi boo ko wax, waaye wax dëgg nag génn na alxuraan bi, li mu génnee alxuraan moo nekk, moo tax bu nekk ci téere tafasir rek yooyu. Donc man dama naan ko ana nan nga mën a seedee ni yeneen ko wax, ndax yaa ko fekkee? Comme que fekke woo ko tamit, man bàyyi ma jàpp ci li nga xam ne moom ci la jàppoon, loolu mooy topp rasulillahi. Léegi nag ci wàllum julli bi, dëgg la ni alxuraan amul fenn fu mu jàngalee ñaari ràkka, ñetti ràkka, ñeenti ràkka. Man boog gisuma ko, boog du ma ne amul, waaye wax dëgg rek boog gisuma ko wala boog leeruma. Waaye léegi kon ñi nga xam ne ñi ngi julli ñaari ràkka wala ñetti ràkka wala juróomi ràkka, ana lan mooy seen dalil? Lii seen dalil du lenn lu dul am na benn aaya bu mentionné ni képp ku def lu baax te yow mii yaa ko defal sa bopp. Su ma defee set ràkka, maa ko defal sama bopp, te loolu lu baax la ci man. Mu ne képp ku def lu baax te loo xam ne yaa ko defal sa bopp, borom bi mi ngi lay gis te borom bi la fay. Kon man su ma neexee julli 10 ràkka, borom bi may gis te loolu pour man ak moom la, kon moom may fay, jarul may ndiroog mbooloo mi, parce que bokkuñu ay bàkkaar, amaana bokkuñu lu ñuy ñaan. Ci wàllum kàbbar bi, dëgg la tamit kàbbar nekkul ci biir téere bi, wax dëgg nag loolu moom gis naa ni, xam naa ni kàbbar.
Sara, Sara.
Waaw.
Sara, Sara laa lay wooye parce que noonu nga tuddoon. Man ñun dañoo laaj benn dalil.
Bàyyi ko mu dem ba Alamin, Alamin.
Kàbbar googu ngay kàbbar, fan nga ko jëlee?
Alamin, ngir Yàlla Bàyyi ko mu développé.
Ah waaw, mais foog mu wax ci sujet bi nag, parce que moom day wax rek te oustaz Alpha Oustaz oustaz dafa teg ñetti question, dañu taxaw ci question yooyu.
Waaw, mooy wax ci julli nii. Mooy wax ci julli nii. Dina ko naa leeral Incha allah, Alamin, dinaa leeral suuf incha allah après. Bàyyi ko mu àggale rek.
Waaw, d'accord, ba tey it.
Sama gars yi ñu ngi kaas yenn saa yi bu ñu duggee ni dañ leen di dagg. Moom bàyyi ko mu àggale, après dinañ ko posé waat question, parce que moom am na fit, dawul. Moo tax nañ ko bàyyi mu wax tuuti, après ñu ko waxee mu wax tuuti, après ñu ñëwaat ci sujet bi. Nañ ko bàyyi mu wax rek.
D'accord, ba tey it am na solo. Te it maa ngi jéggalu bu fekkee wax ji dafa gudd wala daal yooyu daal, waaye fi ma doon daanalee sax moom mooy dama bëggoon expliquer man sama état ba pare doog a tontu ci question, comme ça man dinañ xam man ana lan moo waral melokaan bi. Léegi nag maanaam Comme que wax naa ci ràkka yi, man foofu laa ko teg te am naa ci dalil. Léegi nag damay jàll ci kabar bi. Moo tax ma ne wax ngeen dëgg, musuma gis ci téere bi fuñ ne booy julli na nga tàmbalee kabar. Wax dëgg nag gisuma ko fa. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom, ana fan ñi nga xam ne ñoom ñi ngi koy def, ana fan lañ ko gisee ba koy def? Dégg naa ñu ne ci xaddis yi, waaye man loolu noonu du ma leen ko dàkkal. Lu tax du ma leen ko dàkkal? Bu fekkee ni kay wootek Yàlla la, te loolu kat mën na la créer ay yiw. Man damay delluwaat ci aaya bu waxoon ni képp ku def lu baax te yow yaa ko defal sa bopp, Yàlla nga lay gis te Yàlla dina la fay. Loolu lu baax la, ndaxte da ngay sargal Yàlla. Man fa laa ko teg.
Ok, jërëjëf. Tyco, yow la ah?
Man la, waaw.
Waaw, jërëjëf. Man moom dama attardé wu ci li nekk sa vie antérieure. Li am solo mooy li ngay développé fii. Te defe naa ni li ma la waxoon mooy boo yéegee dinañ la jox temps. Je pense que ni jox nañ la temps. Léegi yow, xaaral ban Oustaz Aba, maa ngi lay wax jox kàddu gi, mais dama am lu ma bëggoon moom mu leeral ñu ko, ñëpp di ko dégg, balaa ma laa jox kàddu gi, Oustaz Aba. Yow da ngaa gëm ni téere bii nii moom la ñu war a jaamoo Yàlla, bàyyiwul dara, comme ni ko gars yi di waxee, maa farratnaa fil kitaab min shay. Kon téere bii, alxuraan ji, lépp lu ñu jaamoo Yàlla ci la war a nekk. Loolu da nga ko gëm wala gëmu ko? Muy alxuraan ji.
Oh, man loolu nekkul ni sax si man maa tànn pour gëm ko, waaye téere bee ko wax, téere bee ne man.
Non, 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 defal ndànk rek. Xam nga dañ laa jox ci temps, amul question moo nekk ci téere ak nekkul téere, parce que aaya bi man li ngeen di aaya bi ngeen di daliloo indi naa ko, yaa ngi ko. Da ngaa gëm ni bépp jaamu Yàlla bu ñuy def mu ngi ci téere bi, waaw wala déedéet?
Bépp jaamu Yàlla ba ñuy def mi ngi ci téere bi, waaye yemu fa moom rek, am na yeneen téere yu mu nekk tamit.
Ok, d'accord. Kon Oustaz Aba, léegi man maa ngi tëj sama micro, jox la nga àggal ak moom. Man maa bëggoon leerlu ndax yow ci alxuraan rek ngay yem wala nga yem ci ne. Kon fi nekk yow confirmé nga ne yow yemoo ci alxuraan képp, loolu nga bëgg a wax nekk nii.
Non, maanaam boog dama bëgg a wax ni yeneen téere yooyu mu tudd, boole ma ci Buxaari de, ndax Buxaari alxuraan tudd ko. Alxuraan dafa ne yow bu fekkee ni maanaam wóoluwoo bii, da ngay dem ci ñi nga xam ne jotoon nañ ab téere, te mooy ñi nga xam ne jot nañoo jot téere, te lu xam-xam la lu wees lay wax. Léegi ñoo ñan la?
Si je comprends bien, diine ji kon dañuy référoo ci alxuraan ak ci yeneen téere yi fi ñu ko wàcc avant alxuraan.
Loolu moo tax ma ne aay bi, maanaam alxuraan dafa ne bu fekkee ni moom ñëwul rek ne la carrément, dafa ne bu fekkee ni da nga am ay maanaam ay doute daal, wala yow ay ñàkk wóolu, da ngay dem ci ñi nga xam ne ñoom jot nañoo yor ay téere ba pare, waaye téere yooyu mooy téere yi ñuy wax ni ci borom bi la jógee. Yooyu nag moom lim na ko, te boobu dafa ne
Ci jaamu Yàlla, Yàlla waxee loolu ci jaamu Yàlla.
Non, dem yër ci, dem xool ci téere yooyu, amaana di nga fa gis njub boo xam ne.
De ne ndax aaya bi ngay nga bëgg a référence woon ci loolu la wax wala déet? Ci nga dem xool njub boo mën a appliquer wala déet, loolu la Yàlla wax ci aaya boobu, na leer ko.
Mais waaw, d'accord, mais njub kenn du ko soppi, njub du xewwi. Boo fa demee da nga fay fekk njub.
Wax ma loolu de, wax ma loolu de. Xam nga Yàlla dafa wax ni alxuraan la wàccee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñun alxuraan la Yàlla toppaloo. Wattaba'u nuura allazi unzila ma'ahu la Yàlla wax. Ñu topp leer gi nga xam ne wala moom la Yàlla wàccee ci yonent Yàlla Muhammad. Kon aaya bi ngay référence oo, Yàlla dafa wax ni musumaa yónni lu dul góor, musumaa yónni leen lu dul góor. Boo leen ko weddee, dem leen ngeen laaj ñi ma joxoon téere ñeen jiitu woon, mooy ndax Yàlla mas naa yónni yonent boo xam ne jigéen la. Kon ba léegi Yàlla waxul ngeen dem jëfaloo jaamoo Yàlla de. Kon da ngay mélanger loo xam ne dafa bokkul. Déedéet. Beneen bi mooy da ngeen woote woon ni Yàlla alxuraan kese la ñu toppaloo, toppaloo wuñu leneen lu alxuraanu karim, te alxuraan mat na, leer na, soxlawul dara di ko tafsir. Mais yow li nga fi détaillé yëpp mooy sa julli moom da ngay seet loo doy rek nga def ko, mais Yàlla jàngale ko alxuraanu karim. Yow nangu nga loolu sa bopp, yow nangu nga ne yow gisoo fenn fu Yàlla waxee raaka, nangu nga ni gisoo fenn fu Yàlla waxee commencé lii. Kon loolu ngay def yaa ko tuddee julli, mais Yàlla tuddee ko julli de, ndax yow yaa ko programmé sa bopp. Kon keneen bu ñëwee gisoon neneen nu mu war a commencé lu bokk la ko yow, amoo foo ko weddee. Bu boobaa kon l'islam bi lu mat million façon julli mën na ci am. Kon boobaa lan la Yàlla wax ni wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, jàpp leen ci bu mu yàtt bu leen tàqalikoo. Ban tàqalikoo moo gën a rëy loolu? Benn te Yàlla waxu la ne julli, waxul no ni ngay jullee. Kon nit ki mën naa seet nu mu jaamoo Yàlla. Yàlla waxoo loolu de. Suñu borom dafa wax ni ci ñi nga xam ni ñi ngi Voyage yi wala ñuy dem noon di leen tàpp topp wala ñu ragal. Fa in xiftum fa rijalan aw rukbaanan. Soo leen ragalee, na ngeen julli, ngeen war wala ngeen dox. Mu ne fa iza amintum, fekkee nag léegi amut, am ngeen sécurité, faskurullaha kama allamakum. Boobaa na ngeen julli comme ni leen ko Yàlla jàngalee. Kon Yàlla nee na moom moo jàngale julli. Faskurullaha kama allamakum. Kon Yàlla waxul nit ki seet nu ko doy rek mu programme julli. Ban aay la ko Yàlla jàngale? Yow ak yow la ngay jël di ko commencé di ko ràbb, kam moo wax ne loolu mooy julli? Fan la Yàlla waxee loolu mooy julli? Ndax Yàlla dafa di ci Alxuraanu Karim rek, léegi julli mi ngi noonu, tëgg leen ci ku ci nekk nam la doyee rek nga jullee noonu. Gannaaw yow ba nga nangoo ni amu fi Yàlla waxee ràkk. Yow déjà gannaaw fa nga nangoo ni amul fi Yàlla waxee commencé fii, teg ci lii, teg ci lii. Kon loolu ngay def, kon nangu ni Yàlla sant la ko moom. Kon yow yaa seet dam la doyee nga defee ko noonu. Kon jaamu woo Yàlla, sa programme bopp ngay jaamu yow. Keneen bu ñëwee tëgg beneen formule bokkul ak boobu, tuddee ko julli, ndax yow da nga ko weddi lu mosam julli du julleem déet? Mënoo ko weddi. Léegi boobaa lan mooy lislaam kon? Lan mooy rôle yonent bi Yàlla yónni si ñun? Lan kon lan la Yàlla wax ni kon laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci yonent bi royukaay bu rafet. Lan mooy royukaay? Fekkee yonent bi nañ julli, ñu mënuñu ko julli, ku nekk yaa tëgg sa julli bopp. Kon lan moo nekk rôle yonent bi? Kon lan moo nekk rôle moom? Indi Alxuraan jox ñu rek, ku nekk seet noonu day nga appliqué noonu, ay application yu wuute. Loolu bu façon diine la. Après Yàlla boole loolu yëpp, Yàlla ne yéen ñëpp jàpp leen ci bu yette bu leen tàqalikoo. Li nga wax ni ban tàqalikoo boo rëy loolu. Kon Yàlla waxul fenn ni julli nit ki na seet après na ko nu mu ko mën a jaamoo Yàlla rek mu def noonu ay tiyaaba. Déet, waskurullaha kama allamakum. Su la amee sécurité, na ngeen jaamu Yàlla comme ni ma leen ko jàngalee. Kon Yàlla moo ni moo ko jàngalee. Benn, wa aqimu salaa la Yàlla, taxawal leen julli. Kon Yàlla loolu mooy taxawal leen julli. Kon suñu Borom subhaanahu wa taala moo ñu wax julli ni ñu koy taxawalee. Mais doomu aadama mooy seet nu mu ko neexee mu taxawalee julli. Déet, ndax fii lu am rek Yàlla ko digale. Yàlla la mu digalee nag moo lay wax ni nga koy defee, mais Yàlla lu digal mbir moo xam ne yaa koy def nu la neexee. Déedéet, amul loolu, loolu amul. Kon li ñu fi wax yëpp dèjà wan na ni Alxuraan bi ngeen waxoon moom lañu Yàlla toppaloo, tey sa wax da koo màbb. Te yow nangu nga ni carrément gisoo fenn fu Yàlla waxee julli ñaari rakka ak na nombre rakka am existence Alxuraanu Karim. Te pourtant sa mbokku coraniste yi, rawat ne Mbàkke Sakho mi jiite coraniste yi fii, wala kuréel bi gën a mag ci coraniste yi, dafa lay ne julli ñaari rakka la Yàlla wax. Déjà sa pas-pas ba mu wut na Mbàkke Sakho foofu. Ñaar, dafa wax ni baat julli baatu Allahu akbar lay commencé. Tey sa pas-pas yow wóot naa moom foofu. Kon lii rek déjà rek Alxuraan leer na, moom la Yàlla toppaloo, lépp a ngi ci rek. Lii commencé na ko wedd. Mooy bu fekkoon leer na ni ngeen ko waxee yéen, ni ngeen ko tuddee noonu, kon déjà wuute gi doon ko am. Te dugal nañ fi yeneen coraniste yoo xam ni ñoom ni nga gisee gisee wuñ noonu. Ñoom neen bëccëg amul julli, guddee am julli. Yeneen coraniste yoo xam ne ay aay la ñuy jéem a layee ñoom tamit. Di ko def yeneen coraniste yoo xam ni ñoom nee nañ julli amul ay raka, julli ñaan la. Kon déjà lii yëpp li ko waral mooy benn cible bi ñu Yàlla joxoñoon la gaa yi bañ. Lu tax gaa yi bañ ko mooy dañoo ñàkk dégg langue bi Yàlla wàccee Alxuraanu Karim, ba pare ñu bëgg a jàng firi Alxuraanu Karim, ñu bëgg a firi Alxuraanu Karim. Loolu mooy danger. Kon li lay njëkk a laaj mooy ban aay la Yàlla wax ni julli moom l'essentiel nit ki na julli nu mu ko sentiree, nombre raaka jaamu Yàlla la, ak fan la Yàlla wax ni formule boobu ngay def mooy julli, incha Allah. Fan lay laaj.
D'accord, borom live, mën naa jël kàddu gi?
Yow, bismillah, bismillah, mën nga jël kàddu kay.
Waaw, d'accord. Bon, teewlu nañu waxtaan wi, maanaam kàddu yi bu baax, te it maa ngi la ciy jaajëfal bu baax, ndaxte andi nga ay leeral, te it ñi fi teewee it déglu nañ bu baax bi nga wax. Bon, fi may njëkkee moom mooy danga ne fan la Yàlla andi ay leeral ni nii la ñuy jullee exactement exactement, wala boog say ñaari rakk, et cetera et cetera. Bon, fi may njëkkee moom mooy comme que yow sànq dégg naa ci say wax nga nee nga ne Yàlla jàngale na julli, dama ciy d'accord, amul problème. Waaye loolu lan moo tax ma d'accord ci? Parce que dama bëgg ñu des ci téere bi ba tey. Lu tax loolu? Yàlla bu dee boog day wax, ana fan lay waxee ci téere Alquran? Bu dee ponk yi muy digle, ana fan la koy diglee ci téere Alquran? Bu dee li mu lay tere ak li mu lay dikk, ana fan la la koy tere ak fan la koy diggee ko ci téere Alquran? Donc bu fekkee ni moom moo jàngale julli, kon Leer nañu ne jullee ci biir alxuraan, ndaxte moom kon boobu la joxe ne bii la. Kon d'accord nañ ne foofu ne alxuraan bi instant bi kon jullee fa. Léegi nag ñu xool yow li ngay laajte, ndax mi ngi fi wala new fi, ndax boo ko defee boo ko deful loola ciy fekk. Bon, fi may commencé moom mooy ci wàllum nu ñuy jullee exactement ak Yàlla fan la tudd julli. Am na aaya bi nga xam ne moom mooy wax ni Ibrahim ak Ismaïl ñu yeesal kër gi ngir ñi nga xam ne ñooy wër kër gi ak ñi nga xam ne ñoo ciy sujjoot ak ñi nga xam ne ñoo ciy sëgg ak ñi nga xam ne ñoo ciy taxawal julli. Xam nga loolu julli la, parce que taxaw, sëgg ak sujjoot, loolu moom du lenn lu dul julli. Kon julli taxaw na foofu. Waaye léegi nag, ndax loolu kese mooy julli? Non, des na. Ana lan moo ci des? Loo war a tari ak fooy commencé. Amul benn aaya ci alxuraan bu wax ni commencé fatiha ak loo ci teg. Non, non, loolu ci biti la xewee. Léegi kon alxuraan lan la wax? Am na aaya yu wax ni na ngeen tari lii nga xam ne moom moo nekk ci téere bi, te pourtant looloo yenu maanaa, parce que mënumaa taxaw julli di jàng ay xasida, du pour moom. Mënumaa taxawal julli di jàng maanaam yeneen way, du pour ñoom. Loolu moo tax ñu ne na nga tari lii nga xam ne moom moo nekk ci téere bi, te loolu tamit ba tey nangu naa ko. Léegi ba tey tamit ci wàllum ràkka yi, benn ràkka, ñaari ràkka, ñetti ràkka, juróomi ràkka, alxuraan man bokk du ma ne am wule, waaye man gisuma ko fa. Léegi nag comme que man gisuma ko fa, ndax nit ki bu defee benn, ñaar, ñett, ñeent, ana lan mooy dalilam? Lii dalilam moom mooy comme ni ma ko waxee sànq, ndax souligné woon naa ko pare. Am na aaya bu wax ni képp ki nga xam ne moom moo defal lu baax te moom moo ko defal boppam, kenn conseillé ko ci, ah, moom moo gis ni lii lu baax la, xaama def ko.
Ban aaya la?
Xaama génne la ko léegi. Mais wala affaire mën nga ma daaneel, ma génne la ko wala ma génne la ko léegi doo continuer.
Yaay xool rek yow.
Ok, xaama génne ko doo ko continuer, kon comme ça ñu avancer.
Léegi en attendant nga di ko génnee, dama lay fàttali rek ni di fàttali waa groupe ni moom mii moo wax ni am na xeetu jaamu Yàlla goo xam te ne nii lu neex waaye na koy defee. Bu la neexee nga julli 10 rakka, man bu ma neexee ma ne 20 rakka lay julli, moom bu ko neexee mu julli 3, kee bu ko neexee mu julli 2. Maanaam jaamu Yàlla, Yàlla daf ñu sant jaamu Yàlla pare, Yàlla ci boppam ba wax ak waxtasimu bihablillahi jamii'an wala tafarraqu, ba daal di léegi tàqaliko leen, nañ bokkandoo benn jumaa ji. Imam bi du julli 7 rakka, man may julli 20 rakka, Oustaz Aba di julli 14 rakka, Al Amin di julli 100 rakka. Waaw, te benn imam lañu war a am. Man daal.
Moustapha, Al Amin moom mënatul téye boppam fi mu ne nii. Man dama am benn laaj bu ma ko bëgg a laaj. Yonent bi naka la daan jullee? Loolu laa bëgg mu wax ma.
Ah, Al Amin, Al Amin, Al Amin, c'est que yow da ngaa war a xam ne saa yoo bëggee jël kàddu gi mën nga ko jël, loolu da nga ko war a xam.
Non, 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 foog ma kii comme yéen da ngeen yaatal mbir mi, te man fi mu nekk fi mu ne nii sam bopp bay metti ci kii retournement de situation yi. Léegi man dama bëgg mu wax ma yonent bi naka laa daan jullee. Waaw, incha Allah, loolu laaj boobu rek laa am.
Waaw, effectivement, xam naa du ñàkk mu ñëw ci moom, dem daa dem aay bu mu dem seeti. Alhamdulilah, ñoo ngi lay nuyu, mën nga ubbi sa micro ah.
Salaamaaleykum Oustaz.
Ah.
Oustaz, maa ngi lay nuyu.
Alhamdulilah.
Fisere, maa ngi lay nuyu baax baax. Tey dama woon empêchement quoi,
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Moo tax teelu maa dugg quoi, moo tax teelu maa dugg. Mais vraiment maa ngi kontaan baax baax si live bi, am na solo trop trop.
Dëgg dëgg.
Maa ngi fekk fi Fils de Ré, maa ngi fekk Fils de Ré muy expliquer quoi, mais wallaay ay reetaan moomu jàpp sax, ay reetaan moomu jàpp quoi, vraiment. Yàlla na Yàlla génn, Yàlla na Yàlla génn ñu ñëpp incha Allah. Naa tey ma du ma guddal, maa ngi leen bàyyi ngeen jéem a développé incha Allah rabbi. Oustaz, jàppale ko, Oustaz, jàppale ko baax, il faut nga jàppale ko quoi, wallahi. Il faut nga jàppale ko, li muy wax xorom na trop. Moussa, maa ngi leen nuyu baax a baax.
Alhamdulilah, ñoo ngi lay fay bu baax a baax. En tout cas Tyco, léegi après xam naa dañuy wàññi détails yi, comme ça ñu ñëw ci l'essentiel bi. L'essentiel bi mooy moom julli gii mu wax nii, fan la ko jëlee? Aay boobu la dem jëlee indi fi nekk nii, mais dinañu leeral moom l'islam joo xamante ne nii pëccoxoo lay doon. Kii bu ko neexee julli 25 rakka, kii bu ko neexee julli 14, kii bu ko neexee def lii, bu ko neexee.
Mais l'islam coranique si bañuy loolu ñoom.
Bañu ñu ko dox dëgg Yàlla.
Ñoom li ñu bañ rek mooy yonent bi jàngal leen.
Jeex na, loolu rek la ñuy bañ, wallaahi loolu.
Waaye keneen ku dul moom boo neex ma nga am beneen dégg na boo xam ne moom ci alxuraan nga ko jëlee, wuut ak ñoom garaawul.
Ñoom kay dafa doy waar trop.
Léegi naka lañu Yàlla digale loolu pare mu ne mu ne ñu wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu?
Ah, loolu mooy tàqale ko leen.
Nit ki choisir na mu ko neexee rek, moom mu jullee noonu. Dafa doy waar.
Am na ku ni kii gëmul sax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais ñii Quran yi, am na kuy wax naan gëmul yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Man ko mais Quran yi si alxuraan la njëkk a weddi balaa ñu weddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Quran yi si am na ku naan tamit ci suuf, laaj ko ci sàngara. Sàngara mooy point faible Quran yi si de. Bu vidéo man ko Quran yi si moom boo leen laajee sàngara ñu ne araamul. Subhanallah. Waaw, kii daa mel ne
Bu leen fàtte sama laaj bi de.
Non, yow kay arab bi bu la neexee bu duggaatee nga jël ko.
Waaw, non, xam nga moom dafay guddal di wër te vraiment boo xoolee sax Nga xam ne jàngul alquran, moom jàngu ko ni mu waxee rek.
Waaw, dañ ko bàyyi détails yi.
Yow yaa ngi lay benn aaya.
Waaw.
Yow yaa ngi lay loo xam ne dañ le anam mu nga dem wari jiw.
Moom daa dem aay daa sori sax.
Aaya bi sori na loolu way.
Aay bi xanaa màkk la ko jële ji.
Non, xam naa, non, fi mu gaaree oto bi la koy séddee ji.
Boo demee de aay bi sori na li.
Daa gaare waaye aay bi foofu quoi.
Ah, ñoom tamit sàngara dagan na lépp, yàpp xaj dagan na lépp.
Te Moustapha moom loolu muy wax ci lu baax, yaakaar naa jëmul woon ci julli, loolu ci def lu baax la. Mais maanaam boo jàngul arab bi, yow noo mënee ñëw bëgg di layal jël ay mbir
Wallahi, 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 wallahi.
Def lu baax kay, loolu dañ koo boyal, waaye julli bi moom dañ koo tënk.
Mais
Wama taf
Diine yi sax lépp loo ci def dañ koo tënk.
Moo tax ma loolu moo tax ma ne ko indil aaya bi. Wama taf'alu min xayrin, jànguñu arab moo tax. Wama la wax da ko boyal lépp loo xam ne dafay ko ci lu baax en dehors li nga xam ne Yàllaa ko santaane. Yàlla mooy loolu, xam naa ko, dinaa leen ko fay.
Mais Oustaz Aba, lu baax mooy leen sax l'islam te da ngay taxaw ba ne l'islam ne lii mooy lu baax, ndax nit ndax man mën naa am définition lii mooy lu baax, reykatu nit bi moom mën na am jàpp ni loolu mooy lu baax, keneen ak keneen jàpp ni lii mooy lu baax. Kon l'islam moo ñu war a wax ni lii mooy lu baax, ngeen def ko. Daa mel ni dellusiwaat na.
Waaw, en fait maa ngi yées lu baax parce que numéro aaya bi moom laa fàtte quoi, te aaya dañoo bëri sama téléphone, maa ngi koy xool muy yéex, mais comme que gis naa ko moom mu wax ko léegi léegi nii, bu fekkoon mën na ma baal rek fàttali ma ko comme ça, parce que mu xam ne bi muy wax ndax tudd na ko.
Ma fàttali la lan?
Mooy ah, mais en fait dégg naa léegi léegi en fait maanaam nit ki aaya bi may wër nii, man jàpp ma numéro bi, waaye mais dégg naa léegi benn nit wax na ko fi.
Ni dox ba la.
Tiko, da ngay caaxaan nag, Tiko.
Yow ngay layee pas-pas boo xam ne aay bi ay maîtrise woo ko.
Léegi baal leen ko boobu, man dama ko laaj yonent bi naka la daan jullee, laajal leen.
Al Amin am na question mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nan la daan jullee. Léegi nag man maa ciy dëgëral wax jooju noonu. Li tax mu laaj la loolu, parce que Yàlla moo ñu wax ci alquran ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Nee na kii mooy seen roykaay, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon na muy jaamoo Yàlla noonu la jullit ñëpp war a jaamoo Yàlla. Léegi Al Amin daal di taxaw ni la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom nan la daan jullee. Kon bismillah, Tiko, mën nga bis micro.
D'accord, bon, laaj bi sax day neex a tontu. Xam nga la moo tax day neex a tontu? Amaana bu fekkoon xelu am na tuuti rek, kenn du ma ko laaj. Xam lu tax loolu? Li may seede mooy li ma war a teg bët, ndax man sañ naa fi nekk naa non non moom nii la ko defee nii, comme si maa ko fekk gisuma ko. Mais loolu mënu ma ci tontu tamit, sëñ bi, gisuma ko.
Waaye yow, lan ma la woon ne alxuraan bi moom la Yàlla wàcce woon ci moom, da ko fekkee mu wàcc.
Lan moom ma woon ni?
Alxuraan bi la Yàlla wàccee ci moom, da ko fekkee mu wàcc.
Mais parce que quoi, xaaral, waa xam nga ma laaj ci, xaaral ma tontu. Alxuraan man gëwuma ko ci ngumba, dama ko liir, xam li fi nekk, comprendre ko, génn ci mbedd bi mu may liiral.
Foo Sara, kii, foo ko liiree, noo ko liiree? Da nga ko liir ci arab wala?
Non, dama koy liir ci làkk bi nga xam ne comprendre naa ko.
Ok.
Parce que alxuraan terewul loolu.
Léegi Damay lay laaj benn, dama lay ñaan benn nga taril ma Fatiha, incha Allah.
D'accord, léegi su ma ko taree, danga may fay, danga may neexal, danga may tàccu, wala danga ma naan ah foogoon naa mënuma ko?
Waaw, dama lay Dama lay neexal, neexal bu rëy, gaynde laa lay yónnee, loolu mu xam ne neexal la, bu fekkee loolu neex na la.
Non, wax dëgg nag man ci wàllum diine ak ci wàllum xaritoo du ma ci wut xaalis, garaawul, am problème, dinaa ko tari nag, waaye laajumal ci dara.
Non, jàmbaar nga, wax dëgg Yàlla, yaakaar moom ni nga ko tari. Kon bismillah, nañ tëj micro yi, déglu ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ak ban, ak ban?
Macha Allah, jàmbaar nga de. Man damaa dégg nga wax Maliki yow mi din nga wax wala Maliki yow mi din?
Ay waay sëñ bi, Yàlla xam ne li may wax moom laay waxal.
Waaw.
Bàyyi ak moom.
Ñun ñooy laaj rek. Xam nga la moo tax ma laaj la loolu? Parce que damaa bëggoon nga leer ñu wax maliki yow mi din nga jàng wala maliki yow mi din.
Xoolal, yow yaa ma gën a xam affaire yi, mais man li ma wax moom xam na ko bu baax, ndax sama xol laa ko tibbee, te it maag moom la garaawul.
Ok, Al Amin wala Aba Diop, Oustaz Aba, mun ngeen jël kàddu gi.
Dama ngay question bu ko
Waaw. Continue rek, oustaz ñëw.
Question bu ma ko laaj kay, dafa ni amul firnde ni yonent bi doon jullee ndax fekk gisu ko, te pourtant da nga fi fekk ay bind ñooy leen lii la yonent bi doon jullee, nga fekk fi ay bind ñooy leen lii alxuraanul karim la. Yow léegi naka nga mën a waxee bii moom am naa firnde ne ci yonent bi la jógee, ba aw ma firnde, te fekkee woon ñaar yëpp? Te dalil laa bëgg, sa preuve.
D'accord, bon, première li may njëkk a daliloo moom mooy alxuraan moom mooy garantil boppam, te wóolu naa ko. Ñaare bi moom mooy alxuraan bu waxee, forcé wu la pour nga gëm, waaye dalay wax ne nga dem seetlu li ci mbedd bi, wala boo nga dem seetlu lu ñee yore. Donc boo defee loolu teg ko bët, man dama ci ngoy ni ah, lii kat du mu wax, kon maanaam dëgg ngi ci. Waaye léegi nag bokkul ak yenent bi nan la doon jullee, parce que loolu noonu ñi koy nettali.
Tontu woo de, tontu woo de. Preuve bu leer ne yow lii dafa jokkaloo ba yegg ci yonent bi, ñu ne yàllaa ko wàccee ci moom, mu preuve bu leer ne lii yàllaa ko wàccee ci yonent bi, preuve, ndax da nga koo fekkee waaye da ngaa judd gis téere rek ñu ne yàlla lii la yàlla joxoon wàccee yonent yàlla Muhammad sallam. Ana preuve ni téere bii yàllaa ko wàcce woon ci yonent yàlla Muhammad sallam? Preuve laa la laaj, preuve.
D'accord, moo tax ma ne li nga xam ne man mooy sama preuve, wax naa ko te dinaa ko répété waat. Su ma ko répété waatee nag, dinaa am lu ndaw lu mu ci yokk. Bon, sama preuve moom mooy alxuraan nee na moom mooy aar boppam, moom mooy protéger boppam, te li fi nekk dëgg la. Xam nga loolu man aw ma ci sikki sàkka.
Non, loolu non, duñu kenn la laaj preuve ci mbir nga jël même mbir mi di ko def preuve. Loolu déet. Man mën naa bind sama wax ne lii dëgg la. Est-ce que loolu moo koy dëgg tax na mu nekk dëgg? Man wax naa dëgg la, dëgg la. Damay indi, da ngay indi preuve yi tax ma, damay indi preuve yi tax ma lii dëgg la. Mais doo ni alxuraan mu ne, doo laaj preuve ni alxuraan ci ndax mu laa laaj ci nga jël même alxuraan bi. Loolu dalil.
Waaw.
Ay bind dañu fekk ay bind lañ fekk yoo xam ne dañuy wax ni lii yàllaa ko wàccee ci yonent Muhammad.
maanaam
Ana preuve ni lii moom yàllaa ko wàccee ci yonent Muhammad sallam? Ana preuve bi?
D'accord, ci laay ñëw nii. Moo tax ma ne boo seetloo, maanaam boog ci misaal, man dama jàkkaarloo ak téere bi, ñu ne ma téere bi kat yàllaa ko wàcce te it daf ko jox sangam bi. D'accord, léegi yow boo ma nee lan mooy preuve ni dëgg-dëgg bii la jox sangam bi, bu boobaa man maay xool sama xel lu ma may, te sama xel lu ma may moom mooy téere bi ci boppam laay ubbi xool lu fi xew. Léegi nag ci loolu laay basé wu pour xam sama preuve, waaye ndaxte mënumaa tëj ci téere bi dem ci Samba wala Abdou, fekkewul yenent, fekkewaanul yenent, moom mu may jox preuve, du ma xaar ci yow preuve.
Léegi ban preuve nga am ci téere bi ni moom yàlla moom la yàlla wàccee ci yonent Muhammad sallam? Ban preuve?
Tudd nañ fa Muhammad rasulullahi, tudd nañ fa bayt, tudd nañ fa Muhammad rasulullahi.
Hadis tudd na Muhammad bi la ko weddi ko.
Non, maanaam xam la moo tax loolu xadis maanaam en fait loolu maanaam wér la ak wérul la. Maanaam dégg naa xadis, dégg naa la. Man du ma jaamu yàlla ci dégg naa. Moo tax ñu ne xadis bi wér na, bi wérul.
Foofu nga nelawee.
Oustaz Aba, Oustaz Aba.
Waaw.
Moom nee na du jaamu yàlla ci dégg naa, waaye dina jaamu yàlla ci ne dégg ko, gisu ko fenn, muy 10 rakkaam yooyu muy wax.
10 rakkaam yi.
Te gisu ko fenn, te moom nee na du jaamu yàlla ci dégg naa. Kon man maa ngi tëjee sa micro, bàyyi ngeen àgg.
Moom mooy weddi boppam, mooy wax, mooy weddi boppam, mooy di diine xel la, du diine preuve, xel la koy teg, day wax ba weddi boppam. Dèjà Moustapha laaj na la sànq benn mbir, nangoo tontu, mooy la maliki yawmi diin ngay wax wala maliki yawmi diin? Ndax boo demee ci Hafs, maliki yawmi diin lay wax, boo demee ci Wars, maliki yawmi diin lay wax. Léegi ndax ñaar yëpp wàcc yàlla te yàlla alxuraanu karim la, te alxuraan am na lu ëpp juróom-ñaari njàngin, te amul benn aaya booy dem ba yàlla wax na ni alxuraan am na juróom-ñaari njàngin, ëpp juróom-ñaari njàngin. Loolu hadis moo ñu ko jàngal, hadis moo ñu jàngal njàngin yi am ci alxuraanu karim. Ay riwaaya la, comme ni ñu riwaaya hadis yi, jiw jëlee ci diw, jëlee ci ba jëlee ci yonent bi, muy mu ne alxuraan danañ ko jàngee nii, ñu bindee noonu kaamil yi. Kon bis boo weddee ni ay nit ñoo ko soloo rek, ay wax nit la, kon da ngay weddi alxuraanu karim. Alxuraan boo demee ci da ngay ñëw riwaaya Hafs, riwaaya Wars, riwaaya Xaalun, riwaaya comme ni ngay déggee ñooy riwaaya nangam ci hadis. Kon hadis dañ ko riwaaya noonu la ñu riwaaya alxuraan, muy ay njàngin yoo xam ni Ay njàngin la, lépp jëlee ko ci yonent bi, soloo ko comme ni ñu solee xadis yi. Bis boo weddee xadis yi, weddi alxuraanu karim. Bismillah.
Loolu waaw, d'accord, léegi.
Léegi xaaral, Tiko, balaa ngaa ñëw, Tiko, même tuuti. Gis nga lii nii Oustaz Aba di wax, pour nga ba ñu fay dem di ko vérifier, laajoon nañ ko Mbacke Sakho ni ko ñàngi ni ginnaaw wuute day am ci biir, ban moo ci bu baax bi? Moom la mu tontu woon dafa ni maa ngi ciy def liggéey. Kon Mbacke Sakho dafa gëm ni moom ñàngi ni am na yu baax, am na yu baaxul. Léegi am na ñu nekk ci suuf. Yow Tiko, yow moom bul demagul quoi, parce que vraiment man ni nga raisonné neex na ma, parce que li nga yaa ngi wax li ngay xalaat.
Moustapha, man de damaa bëggoon yeggali sama laaj bi, li ma laajoon ci Fatiha yi.
Waaw, Alamin, bismillah. Saa bëgg a jël kàddu.
Waaw, moom wax na ni sëñ bi, yow booy julli da ngay jullee Fatiha. Sëñ bi, da ngay tari Fatiha ak saar. Léegi dama bëggoon xam lan moo tax ngay tari Fatiha te doo tari beneen saar bu dul Fatiha, te lan moo tax ngay répété Fatiha bi saa yoo taxawee di ko di julli daal, incha Allah, bu fekkee noonu ngay jullee.
Ak buy julli fu muy jublu.
D'accord, bon, d'accord, loolu lépp dinaa ci
Même saar bi nag, même saar bi ngay répété, soog ci léegi teg beneen saar. Loolu laa bëgg xam lan mooy dalil bi.
D'accord, loolu dinaa ci tontu. Bon, Fatiha mu ngi ci biir téere bi, jàppal muy benn, Fatiha génnul téere bi. Bon, téere bi dafa ne na ngeen topp Yàlla, na ngeen topp rasul ak na ngeen topp borom xam-xam yi. D'accord, lu tax mu wax loolu? Amaana man su ma xamul, yéen ñi mën ngeen ma jàngal, mën ngeen doon samay borom xam-xam. Borom xam-xam tekkiwul naar ba nekk, mais tekkiwul naar.
Déedéet, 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 ñun mënoo ñoo topp, mënoo ñoo jàng ci ñun, parce que ñun fekkee wuñu yonent bi, mënuñoo jàng ci ñun moom dara, dara mënoo ko jàng ci ñun, fekkee wuñu ko kat, sëñ bi.
D'accord, bon, boo nee Mënoo jàng
Waaw. Léegi dama laa laaj, yow boo fekkee ñaari rakk ngay julli wala ñeent, ñaari rakk yi, pourquoi ngay wax Fatiha di waxaat Fatiha? Man loolu laa la laaj.
Waaw, loolu moo tax ma ne man boog lépp li nga xam ne yow gis naa ko nga def ko te génnul alxuraan bi, man dama koy jàppee loolu ab yiw la. Su ma neexee tontu, su ma neexee répété wu ci.
Julli jàng Faatiha fu mu nekkee ci alxuraan?
Yonent bi moo ko wax, nga weddi ko, te man nga mën maa gëm, te man duma dara, duma tus. Yow nga nangoo jël sama wax, man waxu yonent bi nga ne doo ko jël.
D'accord, léegi comme que yaa may laaj, ma laaj la léegi lan mooy waxu yonent bi ak lan mooy waxu Yàlla?
Man ba ma tontoo ba pare rek ma tontu la.
Waaw, d'accord, bon, amul problème. Moo tax ma ne la.
Léegi Tiko, mayel Lom ñëw, après incha Allah di nga ñëwaat. Yow bul dem, bul sori, bul sori. Lom, bismillah, mën nga ubbi sa micro. Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Maa leen nuyu, maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Bu baax, dégguñu la, dégguñu bu baax.
Dégguñ li nga wax de.
Li may wax dafa suuf, man maa leen nuyu, mbaa yéen a ngi ci jàmm baax, alhamdulilah.